Ñun ñoo gën a xam sax famille bi. Lu ci bëri jigéen ñi lañ ko bàyyi ndax ñoom dañu ñoo nekk maam yi. Waaw, kon nag ngeen xam ne ñooñu laa ànd ak ci gàttal, maa ngi ànd ak bakkan ñoom ak ñeneen, waaye xëy na dafa am ci seen solo bu ñu ne. Ndax kooku sëñ Mansour mi xam na ko. Mu ñëw ànd ak ay rakam. Muy sëñ Mansour mii nga xam ne xam na ne tey ndam la ñun ci biir Alxuraan ak ci biir tariqa bi. Kon ñu gàttal ko, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabarakallahu, jërëjëf Imam Modou, loolu rafet na. Ñu teg jigéen ñi nga xam ne fekk nañ leen fa, bàyyi seen numéro itam ci Oustaz Mouhamadou Lamine, mu dugal leen ci askan wi pour ngeen gën a miin te ñëpp. Yal na Yàlla jàppale leen ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag léegi Sàmbeenu Mbuur, ñu jox rek Imam Ali Samb, moom itam mu tabarakallahu rek.
Ñu jox ko mu waxtaan.
Xakay ñu kaddu yi rek bu suñ tam jëlee waa gulum.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نحييكم بتحية الإسلام، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yaa majmau ahlul Càmbeen Samb, seen mbokk la, ñu gën koo xam ci ndonga daara Mbuur, ñu koy wooye Pape Aliou Samb Ibnu Mor Batour Bonje. Su ko defee dañuy sànni benn xeer mu jàpp ñetti picc mbaa lu ëpp. Dañ fiy taxawee taxawaayu Mbuur, waaye taxaw fi taxawaayu Bonjo, waaye taxaw fi taxawaayu waa Tiwaawan ak Càmbeen Sàkkal ak mboolem ñi nga xam ne bokk nañ askanu Càmbeen, danañ ci gis seen bopp, incha Allah rabbi. Ginnaaw bi ñu ñëw di wax ne ñoo ngi jóge Mbuur, ànd ak suñu taaw Ibrahima Samb, ma nga nee toog, jógal taxaw nga présenté wu, mooy suñu taaw bu góor. Ñu ngi ànd ak suñu aawa soxna Fatou Dieye, ñu ngi jigéen ñi, bu fekkee ñu jigéen ñi jóg taxaw ñu seen ko, barakallahu, waaw, mu ngo soxna Fatou Dieye moom. Ñoo ngi ñëw nag fekk fi suñu mag Ibrahima Samb Mor Batoor, waaye fekk fi suñu rak Mor Bati bi doon wax, ñoo koy nuyu. Di wax ne askanu Càmbeen dafa nekk askan wu yaatu woo xam ne xel bu koy rëbb dem de. Càmbeen mooy Sénégal, te su ma ci joxee tur di ngeen ci xam dara. Gis nga lu féete ngulub sax Yàlla dogal na xam nañ ci dara, waaye day gudd du fi xaj. Waaye may wax rek ni Biram Pende Njéeme jote ñu jur Alburi ak Buri Njaay ñoo bokk benn baay. Buri Njaay la Babacar Fall jël am te Sénégal Fall. Sénégal Fall ñu jox ko Mamar Samb, moo de ci wax léegi Mor Samb. Mamar am soxna Jay na ba Taal ak Buri Njaay. Jay na ba moo jur Tafsir Ndemba, Tafsir Sayar. Dégg nga, Sénégal Fall laa bëgg a wax, moo jur góor a Sénégal ak góor a ndaw Sénégal. Dégg nga de, ñeenti maam yi ñoo bokk nekk ngul ci kër Mamar Samb, ñu naan ko Mor Talla Samb. Bi nga Yàlla dogal na xam seen maam woolu na leen muy Biram Penda Njéeme jote ak Buri seen nijaay Biram Penda Njéeme di seen maam. Ba mu leen wooloo, ñu ragal, ndax ku ne xam tey ku ñuy jur convocation tribunal di ko dara nga tiit, da nga sangu, da nga tagg, da nga naan, da nga ànd ak say bokk. Ba ñu demee Yàlla ati mu teral leen, ganal leen, jox leen teraanga. Ñaar ñoo demoon, góor a ndaw Sénégal ak góor a mag Sénégal. Parce que Ndemba dafa toog xaar leen ak si sayar. Bi Yàlla dogalee moom ñu dem ba demee dafa leen teral ba teral teraanga ji mat, mu ni damaa bëgg ngeen ñaanal ma, ndax dañ ko bëri ñu am ay jarbaat ak sët ñu nekk ci gox bi, dañoo ñëw xalima te fasaa te jàng Alxuraan, te bu ñu la dugalee daañu la folli. Feneen nga wóore tax nañ sa bopp ñu xam ne nga xam ni su leen wooyee nag pare nag ñu xam suñu maam góor Sénégal mu defal ko ñaan boo xam ne bal du ko dugg, paaka du ko jam, lekk du ko laal, rab xaram yaramam. Mu ne ko mën naa ko, waaye su ma la ko defalee pare da nga koy essayé, da ngay dem ci déem bu ñor xomm, nga sumee ko ba ci benn firoot, ñu bàcc déem ba mu jeex, bu la ci benn bant laale wala ko wala doom ñaan ci baax. Ñu essayé ko mu apt dara laalut. Mu jël ñaan nga moom Biram Penda Njéeme jote ba pare léegi nag bu ko rëyut kat dina ko ñaanal kaneen. Xam nga buur ak tubaab nasaraan ñoo yem. Xam-xam buñ sàcc yow bu ko jëlee dañ lay faagaagal pour doo ko jox keneen. Waaye Yàlla may na ko xam ak fàkk bu toll ne moom xam na ni buur bi laal na ko dëgg si la. Beneen góor yi mu ne da ngay toog ci man, duñ la rey, doo xeex, mais lu ñu def da koy dund. Góor ba fa toogoon nag Mooy ñi nga xam ne doon bokk maam maam sori, xam ngeen ne lii mooy séparation bi. Léegi ñi nga góor bi nga xam mooy suñu maam dafa takki bagaasam, mu jox ko lu mu war a jox lépp ci teraanga. Mu ne dagg di ngeen ko topp ba ca xurwa, su duggee xurwa ni ngeen ma ko rayal, jël suma bagage, bàyyi ko mu doxali. Te suñu maam doxalee ab diir bay jub xur yi, mu ne dàq leen njaboot ngeen dem, bàyyi ba ci ginnaaw. Ñu bàyyi ko ci ginnaaw, mu dàq fas yi, mu dellu, mu dindi bagage saaru ko daanu dee dellu. Bi ngeen topp ñëw ko fekk mu tëdd, ñu njëkk a taal, mu njëkk si mu daanu, ñu ci dee, ñu jël bagage wala leen góor boobu fas fekk ko mu dee. Mu jóg daw dem njaboot ba mu eggee ne maam Tafsir Demba, maam Tafsir Seck, bu fi toogee man dem naa, bu demee fekk bu fekkee def leen jàmm. Lii moo waral ñu dem groupe, ñii dem Louga ko laa bëgg a wax Daga, ñii dem Bangaaj, ñaari Bangaaj ñu sëkk Louga ak Daga ak Mbéy. Maam yooyu ñoo jurante foofu, nañ jurante rek xaw ma ko ci gën a ko xam, waaye maam yooyu moo meññ waa ñi ñu su maam góor sene moo daw wuti côté Louga, côté ngir dégg nga, moo jur ne góor sene ma nag moom moo takk doomu, waaw, moo takk Amina Diané, am te Ndamri Amina Diané, Kumba Samb Amina Diané, Seynou Amina Diané ak Mariam Amina Diané ak Modou Amina Diané. Ñoo nekk meññ jëm sa càmbee sàkkal yëpp, dem Boy dem Dakar ci biir. Yeneen càmbeen yooyu dugg nañ biir Dakar. Am naa mag yoo xam ne mooy sama taawu papa Moussa Samb moo ko doon denc, càmbeen boobu la bokk, génn yooyu nekkoon am soxna su kay na Samb. Am na beneen dàgge boo xam ne bokk foofu, bokkoon ci groupe càmbeen bi ku ñu wax Fatou Samb, boobu maa ngi boo aw ma réseau, mu dugg gaa yi génne ko, mu metti ma lool ndax xamuñu ko. Ma topp ko topp ba jot numéro, ma topp ba jot baayam, baayam tudd Ali Samb, maam tudd Ibrahima Samb, dëkk daal càmbeen bëri si la bokk. Waaye dee càmbeen jot na ko, nanguwut la bokk. Sama portable yàqu, numéro bi réer ma, waaye kon damay dem ba këram nemee ko. Lii mooy mbokku càmbeen. Ku dëkk Caareen wala Fuuta, foo dëkk ci Fuuta, foo dëkk ci Mbéyeen, ba ngay dëkk ci Jurbel, ba càmbeen nga ci Saalum, ba Kaolack, yëpp benn càmbeen. Boo demee ci Jurbel am na bagage bi fi nekk ku ñuy wax aw Booli Samb, moo jur Mariama Diop, maa ngi ko daan moo ko denc boo ba mu faatu, moo jur Moustapha fu ngeen defoon tur ba ci kanam ngeen ko doon toogee. Boobu damaa ñëw, mënuma koo wax, mu metti ma lool, mais kooku seen càmbeen gi la bokk directement, muy mère Mariama Diop. Kon su ko defee mu nga dañu jël temps bu bare, ñun mbokk gi moo ñu woon ñu wax ko, ngeen tënk loolu. Jot na nag ñi xam mbokk gi ñu daje benn néeg, ku nekk ñi xam nga yónni ko, ngeen ko benn livre teg ko, ñëpp jël ci. Benn càmbeen la am, du ñaar, genn dong la, waaye mën a dëkk sant Samb ci càmbeen gi la bokk. Kon nag mu ngoo koy baal ah. Su guddee maa ngi jégalu, su gàttee baax na noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf. Ah waaw kay, loolu mu leeral mat naa leeral.
Jàpp juróomi xeer ñu ngi saak bi, ko bëgg rek ñu ngi saak bi. Macha Allah, baax na.
Man ngay njëkk a jox. Ok, jërëjëf. Su ko defee bala ñoo jàll rek ci tabarakallahu Haji Birane. Waaw, léegi Ablaye, sa lakos yooyu dama bëgg nga génne ko, ñu wan ko nit ñi, ñu jël ko. Maa ngi ñaaret, xam naa wax dëgg Yàlla di saytu xale yi. Ah, tabarakallahu, tey di wax loo xam ne rek day boole. Kon bu ko defee moom itam ñu bàyyi ko kaddu gi nga xam ne ñooy waa groupe, moom mu yëkkati ci kaddu. Su noppee incha Allahu taala ñu jox pap moom itam mu yeggale, ñu daal di dikk nag ci waa Tiwaawoon. Bismillah Birane.
Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ma waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mel na ni nuyu naa leen nuyu jullit ci li ma yaakaar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Moustapha sangu-sang yi, di ñaan borom bi mu boole ñu jéggal la. Xam naa kàddu yi dafa mënut a ñàkk, lu mënut a ñàkk nag ala kulli haal day am, waaye ñi ngi sant ñëpp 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 ñëpp, képp ku fi teew ñu ngi lay sant, di la jox sa wàccuwaay, di la baal àq, di la baal àq, di ñaan borom bi boole ñu jéggal. Xanaa ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo sosoon lii, muy suñu baay bi nga xam ne moo jógee woon Gurun dem samp Kolobaan, ñu di ko wax moo di Samb. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, yal na Yàlla wàcc njéggal ci kawam, moo jullit yëpp, yal na Yàlla wàcc njéggal ci seen kaw. Dafa fekk na foog ma cité ko, ndax yaakaar naa ne bu ma ko xoolee xalaat ko, yaakaar naa ne moo gën a ndaw ci càmbeen, ndax moom Ablaye Samb rek la mag. Gannaaw Ablaye moom la, waaye bu lii taxawee moom la.
Su lii taxawee, grâce à Mody Samb. Kon nañ ko ñaanal subhaanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Maa ngi sant ñëpp nag, di sant bu baax a baax a baax, di sant kilifa yi ma fekk, di rafetlu jotaay bi. Jotaay bi rafet na, waxtaan bi rafet na. Ñu ngi ñaan subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla dogal ñu yàgg fee daje, te buñ fiy dajee, Yàlla na Yàlla dogal ñun ñëpp ñu ñëw fi ngir Yàlla ak bokk. Ak bokk na lu compliqué la, lu compliqué la. Waaw, boo gisee man dafa compliqué, sant dafa compliqué. Man nag ab bu ma xelam kenn ñëwee ko, sama xel laay indi di wax li nga xam ne moo nekk ci man. Waaye bala maa jot a développé loolu, damay sant sama jigéen yi nga xam ne ñoo jógee Caareen. Su ma nee Caareen mooy man, ndax man maay Birane Binta, man nañ dippee Birane Binta. Birane Binta, defe naa ku ñuy wax Demba Samba ko jur. Demba Samb moo ci defe naa Moussa Safir Tall. Moussa Safir Tall jur Birane Binta. Birane Binta jur Malick Buri. Malick Buri jur Amady Tické Samb ca Gurum. Amady Tické jur Sayar Samb, Sayar Samb jur ma man. Ma bokk ak yéen bàyyi. Yàlla mi dogal ñu dogal ñu doxal ñu dox ba déggante ci groupe WhatsApp, Yàlla mi dogal doxal ba dogal ñu gisante tey. Kon maa ngi am kontaante bu baax ci yéen ñi nga xam ne yéen jógee Caare. Rafetlu naa seen taxawaay, rafetlu naa seen jëf. Soxna, maa ngi lay sant bu baax, yaa ak say rak ak say mag. Maa ngi lay sant bu baax, di jox sa wàccuwaay, ndax ci téléphone lañ xamante, tey lañ ma sa tegante bët. Waaye maa ngi lay xamal ne la sant naa la, kontaan naa ci yow, ndax benn jéego caaxaan xaw ma ko ci yow, waxi caaxaan aussi xaw ma ko ci yow, te yow laa njëkk a xam ci gone yi toog. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy tege feebar, Yàlla na Yàlla teggi feebar ku fi ñëw. Oustaz Mamadou Samb, defe naa yow laa njëkk a gis ci ku dëkk Caareen, ndax man musuma dem Caareen, waaye yow laa njëkk a gis Gouloum ci ku dëkk Caareen. Kon noo lay siyaar, di la baal ak di la baal, di ñaan Borom bi Yàlla na Yàlla kattanal la ba fépp fu mën a daje ci tur nga dem fa. Maa ngi dellu si waat ci càmmee Gouloum bi nga xam ne ñoom maa leen jaboote, ndax tey kii moo fay suñu mag gannaaw Papa Samb ma ne ca kër ga, ñu di ko wax Badou Samb mii mooy taawam Sayer Samb. Papa Samba ci tege mooy taaw ba nga xam ne moo ne ci biir kër ga, Birane Samb lañ ko tuddee, Birane Samb lañ ko tuddee, moom lañ ma tuddee man, ñu dippee ma Birane Bint. Buñ ne càmbeen fa.
Nga xam ni mën naa ni mooy borom quartier bi, ndax ci jëmmal li mu jëmmal nekk ci quartier bi mooy imam Fadel bi toog di ci teg imam bi mu àndal, ndax ñoom ñaar ñu ngi koy lay dara muy imam Moustapha Sarr. Imam Moustapha Sarr dafay ñëw ci ñaari taxawaay: taxawaayu ak mbokk, taxawaayu dëkk ak man fee représenté famille maam kër maam Cheikh Hadji Malick Sy. Ndax maam El Hadji Malick fii ñu nekk ci Tivaouane, defe naa ñaar ñii amul fu ñuy yable te duñ leen ci boole. Mën naa ne ca sëñ Mansour borom daara ji, dégg ngeen daayira bi mu tari ji, dégg ngeen ñu naan daayira daara yi, sëñ Mansour borom daara ji ñamu jàng daayira daara ji, kii mooy président bi ak imam Fadel Moustapha Sarr, ñoom ñoo ko yor. Mooy imam te jumaay kër sëñ Babacar Sy. Imam Fadel dëkkoon fa, nekk fa, Yàlla dogal mu toxu si fii ci quartier bii ñu koy wax Fass, jàkkaaroo quartier Mame Cheikh Ahmad Tidiane Sy Chérif. Kon donc ko wax Mame Cheikh Ahmad Tidiane Chérif tudd Tivaouane. Bu ñu ñëwee fekk jàkka ji, ñuy wax ne comme ni ñu ko waxee rek, lu ca def rek mu eggale ko. Li ma ci kontaane nag mooy sama waajur bi nga xam ne mooy Baye Dame Samb mii bokk ak sama papa benn baay, sama papa indi ko Tivaouane, man ma njëkk a juddoo Tivaouane. Ku ñuy wax góor gi Amadou Loum bi mu xaddamu Mame Cheikh El Hadji Malick, bi mu xaddamu Sëñ Babacar Sy, mooy ni sama waajur bu Tivaouane. Ñu dëkk Càmbeen ko sàkkal. Boo demee sama maam bi jur sama yaay nga fa, sama maam bi jur sama baay nga fa, ak ay maam lu mat juróom-ñaar jëm kaw ñoo ko ca ay meeru Càmbeen Samb yooyu. Muy armée yoo xam ne bu ñuy wax ay Ibrahima fii, kooku moom la moo ko mën a wax wala Pape Aliou Samb, ñoom ñi ay am na yeneen yoo xam ne ñoom duñ ci dund, waaye Armée Càmbeen yi lu bëree fa xam ay mokkal mu xadam pire fa dëkk, waaye Yàlla dafa dogal ñu dëkk Tiwaawan, dëkk kër sëñ Babacar Sy, parce que maa amoon lu mu fa la dëkkoon. Man fa laa juddoo. Bi ma juddee kër maa amoon lu ñu koy wax ñu jógee jaaxa lu ma Càmbeen Sàmb benn lañ ñoo taxawoo ak sàkkal Càmbeen googu nag. Bi ñu ñëwee Tiwaawan, ñun Yàlla dogal ñu juddoo Tiwaawan, sama ma amoon lu di sama nijaay, sama ñoom papa, ñu nekk fa ba am kër tuxu fu ñuy wax Koulingi Diane. Koulingi Diane mooy quartier bi nga xam ne moo nekk jumaa Sëñ Babacar jëm kaw. Bi ñu tuxusee foofu nag, ñu sant Sàmb, te kon booba buntu kër yoo wër, boo nee benn ñaari kër ngay wax, di nga wax 10 géwél. Ñu sant Sàmb dëkk fa, waaye nekk ay géwél seen wicc, am relation ak képp ku sant Sàmb foofa, nekk géwél wala nga nekk loo mën a doon, ñu am yow relation boobu. Suñu waajur wu góor Baye Mokhtar Samb, sëñ Mansour borom daara ji moo ko jox kër mu dëkk fa ba ñun ñëpp fa la ñu yaroo. Mu ne du jënd kër mukk, ndax boobu kër boo amee 5000 am kër, ndax sëñ Mansour borom daara ji kër gi mu ko jox mus na ko delloo. Man Imam Mansour Samb mi topp ci man, ñu bokk ndey ak baay, ñu tuddee ko sëñ Mansour borom daara ji, mu jàngal ko xam-xam. Imam Fajara mi jàngal ko, imam Moussa Sarr jàngal ko, ba tey moo tax mu nekk imam fa mu ne. Bu ñuy laaj fu mu jógee, mën nañ ne imam ku ko jàngal mooy Oustaz Malick Diop ca Tivaouane. Oustaz Malick Diop ku ko jàngal sëñ Mansour borom daara ji, Habib mu sëñ Mansour ak ñi mu jaboote, doomu sëñ Cheikh, doomu sëñ Mansour, doomu sëñ Abdou, imam kooku Malick Diop moo daan jàngal xam-xam. Kooku moo jàngal Mansour, ñun ñi ñëpp moo ñu jàngal ak Baara mi sama mag. Baara mii mooy sama tawu baay. Mais tey ci Tivaouane Baye Dame Samb mooy fi mag. Modou Samb mi ñu koy wax Modou Xay, suñu baay Modou juróo ko. Mais bi ñu jógee Càmbeen, ñun dañoo dëkk Mbakol. Ku xam Alima Jaxate Kala dégg ngeen ko, bokk nañu moom, ndax kër Madiop Touré ak kër Makala ñoo taxaloo. Sëñ Haali Touré, ndax ñun suñu waajur bu jigéen Touré la sant, yaayam Touré la sant, ñu koy wax Khoudia Touré, ma Matar ma Codé Touré jur ko, di mu xaddam Alaaji Maalik ci Mbakol. Mag ñi ne daan dem di wër rek comme ni ñu def, dem Gulum, dem Seedo, dem feneen, dem feneen. Moo tax ñu dëkkoon Mbakol. Fass Touré la maam seen sëñ Haali Touré dëkk. Waaye tund woowu, parce que ñun sunu maam ñoo fa représenté woon daanaka waa Tiwaawan, ndax maam Mayoro Samb, Baye Abdou Sarr mag la ci Baye Imam Sarr bi barki démb nettali na Baye Mayoro Samb mi nga xam ne moo jur suñu waajur bu góor, lu mu seq moom lu bari bari ba dañuy maam Cheikh Hadji Malick dafa war a fas mu lekk ca ngooñ, mu toog ba gis borom ngooñ ba. Ma Abdou Sarr nettali na ma ko démb, nee na maam su sa maam moomu dem na yore ab mbaam di dem ñaaxeen ci maxa, mbaam mi lekk ak ngooñu gerte, mais dafa toog ba borom tool ba ñëw, mu ne ko li ma war dafa lekk sa ngooñ gi te moomu ma ko, damaa bëgg nga jégal ma ko. Ma Abdou Sarr mooy ko nekk lu dem maa bàyyi daal ñu ànd pour wax la ne ñun suñu Càmbeen fii la bokk. Ah, mbir mu nekk nag dafa am fu ko Yàlla jaarale, ndax jamono ji technologie moo avancé. Càmbeen gii bàyyi daam Marema Samb wajuru góoram yi, dem naa néegam mu wax ma ni ñu demee Càmbeen gii, wax ak waa Buudi, wax ñu expliqué ma ni ñu demee waa Càmbeenu Buudi ak Càmbeenu Pero. Dem na ci tur boobu, wax na ma ko moom. Bi ci des moo di man dem naa, dama def transport laay def, dëkk yi dama fa dem naa dëkk bu ñuy wax Aynu Maari, ñu ngi ci ginnaaw Buudi. Su ma ko waxee ñoom la xam nañ ko. Ma fekk fa seen waajur moom, ñu présenté bi ne ko Samb la sant, mooy imam Buudi. Ahmed Si Fall mi taxaw fii léegi Buudi la dëkk. Ahmed Si Fall kër soxna Amina Si Xalifa la nekk, moom Maniru, sëñ Maniru Sarr, sëñ Maniru Sarr mooy borom Buudi. Donc kon ñoom xam nañ leen bu baax a baax. Pour wax ne ñu ngi gërëm ñu fi nekk ñëpp. Bu dee kontaan wala bëgg rek bu ñuy wax, bëgg nañu ba bët ëpp bëgg. Bu ñu amoon lu ñu leen mën a defal lu gën a dàq lii, bâche climatisé, lekk yoo xam ne kenn mësu ko gis fenn, naan yoo xam ne kenn mësu ko, dama leen koy defal, dañ leen ko defal ñun askanu Càmbeen. Ndax xam nga bi ñu ko waxee mosuñu koo am, askanu Càmbeen maa ci bokk. Ñi ci bari bokkuñu, mais tey ñi ci bari dugg nañu ci tey. Xam nga li ma ci gën a neex rek mooy mbokk gi mu boole, gi mu gën a boole tey, ndax bàyyi daal mii ñi mu dëkkal nii sàmm lañ sax ay at muy seq ak ñoom ay teraanga, te xamuñu ne ci famille Càmbeen bi lañ bokk. Ñoo ko wax ni ko dañu am ndaje fii moo xam ne dañ cee war a ñëw Tiwaawan, mu leen foofu fii la ñuy ñëw, ci koñ bi lañ bokk, fekk ay mbokk lañu. Lamine mii ñu seq ak waa askanu Càmbeen di ñaanal waay Modou Samb bu Colobane, ay ñu yàgg war na woon pour mu ñëw Tiwaawan pour ñu waxtaane mbokk gi, waxtaane tur bi, parce que Man Tiwaawan laa dëkk, ñun Tiwaawan gan la ñu xam, gàmmu Tiwaawan ak yeneen gis ñu ko. Buñ ma nee dañuy bëgg tuur bi ku ko jël, man damaa bëgg mbokk, dama cee feer. Ma ne Tiwaawan mën ngeen koo jël, ma ne waaw. Yàlla dogal Covid bi ñëw, moo ko tardel ay at, amul ko, amul ci groupe bi la ñuy déggante, mais ñëpp xamante ne ak ñoom te gisantuwuñu, tegantuwuñu bët ma ak ñoom. Ña ca Italie, ña ca France, ña ca Amérique, ñuy seq ay teraanga, seqante ay wootante yoo xam ne ak samay mbokk yi ne foofu ñu xamante te mosuñoo gisante, mosuma leen a gis, mosuma leen a xam. Pour wax la ne la ñun foofu moo tax ma kontaan ci tuur bi tey. Bëgg naa ci lool, waa Tiwaawan ñëpp bëgg nañ ci, parce que man am na ñoo waroon a waxal, ndax sama maa ngi nii, Mansour ni sama rakk mën na maa waxal, sama nijaay Cheikh Gueye mën na maa waxal, sunu mbokk yi nekk fii sant Samb ñëpp mën nañ maa wax, parce que man xaw ma wax, ab sëfoor laa, dawal laa xam. Waaw, ba moo tax ñu ma kontaan fi ñuy wax yëpp dem naa fa, amul fu ma demul Sénégal, bàyyi ma seet.
Noonu mu wëlbatiku bokkaat ci suñu askan wii, loolu ab sag la ci nun. Ñu ñaanal ko bu baax, Yàlla sàmm ko te yokk wéram. Ñu bokk déglu ñun ñëpp, tabarakallahu, jox ko kàddu gi te taataan, insha Allahu taala. Bu sottalee rek ñu daal di dugg nag ci programme waxtaan wi, insha Allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu nuyoo lislaam, muy baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tabarakallahu, kon kàddu gi du gudd, ndax daje famille lañ wax. Daje famille boobu nag, ñun bokk nañ ci, ñu ci bokkee, sama saabu lañ sant, waaye ñu ci bokkee mooy suñu maam bu jigéen ñi jur suñu baay, Samb la sant. Noonu lañ ci bokkee. Kon mënuñu cee génn. Li ci des itam mooy sëñ Daam dafa ñëw ba sama kër, yëgal ma ko. Su dul woon loolu itam, ñëw ba mu ñëw ba sama kër yëgal ma ko, lim yëg war na maa branché ñëw fekke si ko. Lu ma ci mën a fekke, donte xat naa, sànq bi may ñëw maa ngi naan sama doom, xam naa waxtu ñett na ma ba noppi, waaye bu ma yeggee ba ñu gis ma, ba xam ne rek yëg bi ñu amoon ci man ba ñëw kër ga, muy am naa yëg bu toll noonu ba ñëw ci ñoom. Ndax yëg-yëg dafa foor, ndax Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp, waaye jaamu yi ñu koy jaamu jariñu ko dara, suñ ko bàyyee nit du wàññi ci nguuram dara. Am na lu mu ca soxla, lu mu ca soxla mooy taxriikul ubudiyyat, ñu dem bu mu jaam wan Yàlla na ko maa jaamam moom. Yëg-yëg boobu rek la Yàlla soxla ci jaamu yi ñu koy jaamu, waaye du ko yokk, du ko wàññi. Bu ñu ko jaamoo du yokk ci nguuram dara, suñ ko jaamoo du wàññi ci nguuram dara. Kon ni Yàlla soxlaa yëg ci diggante moom jaam, noonu la jaam soxlaa yëg ci diggante moom morom. Yëg-yëg boobu ñu am ba ñëw ba ci man, muy am na war na maa am yëg-yëg bu toll noonu ba ñëw ba itam ba ci ñoom. Loolu moo ma yëkkati ma ñëw. Wax naa leen li ma bokkee ci famille bi, wax naa leen ne sama maam mi jur sama baay bi, sama maam mu jigéen mi jur sama baay, Samb la sant. Loolu moo ma dugal ci Càndeen. Kon su ko defee, ñu sant bu baax, di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla. Lii ngeen def te mu rëy lool, ndax ak bokk alali Yàlla, ku ko jokk Yàlla jokk la, ku ko dog Yàlla dog la. Lii jokk ak bokk la. Bi ci des itam mooy sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ixdiraaru l-aqdaam li silatil arham sawaabuhu laa tu'addu wala tuhsaa wala tu'addu wala tustaxsaa. Pëndu jàll dàll kuy jokk bokk, sallallahu alayhi wa sallam nee na yool ba ca nekk kenn mënee su ko lim, mënee su ko takk. Kon loolee rek war naa tax lii am, ñu sàkk yool boobee. Loolu rëy na lool. Li ci daje ci war a jëriñ doomu aadama bari na. Mbokk mi dafa wax lu am solo, mooy bu ñu ko def nag yëfi wolof. Yëfi wolof moom dafa bari lu muy yàq. Ni ñu nekkee ak bokk, xamee ko noonu, ñu fonkee ko noonu, su tuur bi jotee, kenn ku nekk na am yéene pas-pasu dem teew ca, Yàlla tax suñu ko defee day gën a màgg, waaye suñu gis ak ñoom bu ñoom diw gënee doy na, loolu dafa am lu muy yàq. Bu kenn ku nekk ne bu ñoom diw gënee doy na, dana dem ba yàgg kenn du ci dem. Loolu bu boobaa day waral ak tas, te tas bi baax. Yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel. Ah, su ko defee ñu ngi am mbégte bu baax ci suñu mbokk yi ñu fi fekk ak mbokk yi nga xam ne ñëpp ay bokk lañu, waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñu nga jógee ca Caareen, nga xam ne ñun foofa fa la ñu cosaanoo, foofa fa la ñu bokk. Ña fa jógee ba ñëw, ndax démb bi ma téléphoné ne ñu ngi ci yoon, ñu ngi tollu daara, amoon naa yéene lool defe ne ci man la ñuy wàcc ba ma toggal leen añ, waaye ndeke ñëw nañ fii. Bi ma julli jee tisbaar ba ñëw laajte ñu ne ma yegg see buñ ci laa leen woowaat ñu ne ñu ngi fii. Mu ne ah waaw kon baax na, waaye sama yéene yeggoon na ci toggal leen añ, añ boobu moom la daañu mujj reere, ndax wax dëgg Yàlla fa ñu bàyyi ko nag, yéen ay mbokk ngeen comme ñoom, waaye li ma jaxasoo ak ñoom taxoon na ma def leen sama gani bopp, waaye lii baax na ndax fii mooy fee, foofa mooy fii. Kontaan nañu bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi am mbégte bu baax ci ñëw ci daje bi. Ah, ñun nag comme Yàlla dogalul ñu xam askan bi bu baax ba mën cee xóot, xam nañ ci niñ ci bokkee rek, bu ñu leen waxee niñ ci bokkee rek ca la ñu mën a yem. Waaw, waaye bu fekkoon si ñëpp sax moo toog fii, moom xam na lu bare, moom xam na lu bare ndax dafa yàgg ak mag ñi. Man nag damaa yàgg ci àll bi, loolu moo tax. Waaye moom lam ca mën a wax man mënu ma ko wax. Yàlla dogal na mu am ngànt ndax fu mu toll fi mu toll nii toll na ci tële foo xam ne daanaka mënutul dem, loolu moo tax. Waaye su ngeen toogoon ak moom dana leen wax ci mbokk yi loo xam ne tabaarakallaahu tabaarakallaahu, ndax moom dafa yàgg ak mag ñi te man ca la wax ak mag ñi, loolu moo tax. Kon su ko defee suñu kàddu du gudd, foofu rek lay yem. Ñu ngi sant bu baax sëñ Daam ci itte ji mu am ak yëg-yëg ji mu am ba am taxawaay bu toll noonu, da fexe ba indi ko fii. Loolu rëy na lool. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla xëcc fanam, yokk kàttanam ba mu gën koo mën. Ñu ngi ñaan Yàlla ku fi ñëw tànk yi nga ñëwee, yal na Yàlla def ko tànki barke, yal na Yàlla def ko tànki sutura, yal na Yàlla def ko tànki faju aajo. Ku fi ñëw jàngoro bu indi yal na ko Yàlla saafara, tiis boo indi yal na ko Yàlla wuññi, bàkkaar boo am yal na ko Yàlla si ci dara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee du ñu mën a guddal ndax waxtu bi daf ñu xoy, ba tax na foofu la ñuy tënk suñu wax, yemale ko fi, di ñaan Yàlla daje bi Yàlla mu nekk suñu mujj daje, Yàlla nañ fi bokk daje ay yoon yoon. Ah, su ko defee diisoo dafa baax. Ay bokk bu ñu bokkee dara dañ koy diisoo di ca waxtaan. Ñi borom xel yu rafet yi bu ñu waxee dañu am solution mën caa jaar. Waaye bu dul diisoo kenn ku nekk sa xelum bopp doy la, mën na indi rëq-rëq. Dañuy diisoo ndax sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne martaba bu ne Yàlla jox na ko, mu raw ñëpp, ëpp ñëpp lépp, teewul Yàlla ne ko wa saari'u fil amri fa izaa azamta fa tawakkal ala Allah. Kon diisoo farata la, ñu ñuy diisoo. Tabarakallahu, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Barakallah. Ñu la ci kàddu yu am solo yooyu nga dénkaane. Yaroo di am melokaan boo xam ne fu ñu génn ñu naw leen. Loolu nag bu ko càmbeen amee mu nekk nii, tabarakallahu, bokk ci nun, ab sak la ci nun, te di nit ku baax, di jàmbaar lool. Bari na fooy dem ci càmbeen ñëpp seeni doom ña nga ca daara ji. Ah, fa tabarakallahu, ñu ñaanal ko mu am wér lool te amuk yokk, ndax fonk aw askanam moo tax bëggul dara lu diis ci kenn, te ku ne xam ne coonay daara ni mu demee. Loolu nga xam ne fii la ñu fanaan si, fu tuur bi mën a am ñoom ak moom ana ñu lañ jóg taxaw ma xool leen. Ñoo nekk nii, fu tuur bi am ñoo fay jiitu. Lépp loo xam ne nit ñaa ngi koy jëfandikoo ñoom ñoo ci sonn. Yal na Yàlla fay leen ci njiitul Alaaji Seexu, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay. Kon Imam Mansour.
Waaw, léegi kon mu ne ñu.
Fii mu àgg, kuñ ko ubbil, ku ci duggagul, buñ la ko ubbilee ba nga dugg ci biir, sa xol dina sedd. Moo ko yóbbu ba mu àgg fii mu àgg. Ñu ngi koy dalal bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal imam Sarr. Ñu ngi koy ñaanal moom itam taxawaayam ak lépp, masha Allah. Ndax wax dëgg Yàlla lii rëy na ci ñun. Mooy yor jumaay Sëñ Babacar Sy, moom mii moo koy jiite. Masha Allah, bu nu ko waxee mu jóg solu dàllam ba ñëw, lu mbokk bokk ci mbokk gi, sagal nanu nun waa Cambérène, masha Allah, yal na Yàlla sagal ko. Kon nag dañuy jox imam Fadera ñi nga xam ne nii, masha Allah, koñ bi, koñama moo fi def lépp. Balaa loolu nag dinañ leen xamal ni jumaa ji sànce la boo xam ne bii, masha Allah, soorool yi seen ngeen ko ci biir bi àgg, waaye kaw gi àggul. Mboolem ku fi ne di jullit te nga xam ne nii ba ngaa def dara ci néegu Yàlla, loo andi fii, dinañ ko teg ci loxoy imam Fadera, parce que dañoo bëgg a yëkkatiwaat liggéey bi te.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi yëpp, waaye nag jiital nuyoo bi imam akbar Hadj Moustapha Sarr, mu jël suñu nuyoo teg ko ci suñu loxo sëriñ, mooy Mouhamadul Mansour Samb, mooy suñu sëriñ. Kon buñ dee nuyoo jumaa ji, ñu ne jumaa ji, waaw. Kon Mouhamadul Mansour di suñu sëriñ, ñu ngi yëkkati suñu kàddu nuyoo bi teg ko ci loxom.
Jumaa ji.
Ñu teg ko, mu teg ko ci loxo xaadimul masjid Alhaaj Daam Samb, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci suñu bés bi. Waaw, tabarakallahu, di ko ndokkeel ci suñu bés bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Commencé nañ ko bismillahi rahmaani rahim, Yàlla ni Yàlla may ñu ñu àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Jataay bi jataay bu am solo la, ni ko imam Moustapha Sarr waxee rek, jullit yi daje, kenn ku nekk ubbi sa xol jox ko sa morom, ngeen jàkkaarloo, jar na lu ne. Rawatina nag mbokk, mbokk di alal Yàlla. Kon ku ko toppatoo rek, tabarakallahu, suñu borom gestu la, te Yàlla ku mu xool rek nga raw. Li ñuy wax rek, seede rek moo tax ñu yëkkatee kaddu, waaye bu du woon loolu, xadara malikiya benn kaddu la, te imaam Hadj Moustapha Sarr wax na. Man li may wax, li tax ma jël kaddu nag mooy tabarakallahu, mooy xaadimul masjid Alaaj Daam Samb, moom lañ tuddee xaadimul masjid. Dama ko ne lii la Yàlla defaloon, su ma ko amoon dana neex lool, waaye nag mënuma koo am. Yàlla moo la ko jox. Yàlla mi indi jumaa mu fekk la ci sa biir buntu kër gi. Looloo tax nag mu nekk xaadimul masjid. Dama koy faral di wax ne suñu la amul woon, xaw ma fu ñu jëm waa quartier bi. Moom mii bu ñu ko amul woon ci jumaa ji, xaw ma fu ñu koy waxee. Xam naa danañ ko wuti, xaw ma danañ ko am wala, waaye danañ sonn. Ñun ñi ñépp bu ñu ñëwee ci jàkka ji, fii lañ koy fekk. Ñépp bu ñu ñibbee suñu kër, ñu bàyyi ko ci jàkka ji. Moo tax nag ñu tuddee ko xaadimul masjid ngir taxawaayam ak bugg diineem. Tabarakallahu, fees dëll, mu wàccee boppam, mu nangoo jàkk ji, mu nangoo nekk mbindaanam. Looloo sabab nag ñu tuddee ko xaadimul masjid. Loolu laa doon seede rek. Sama sëriñ Mouhamadul Mansour, boo gisee waxtaan bi ngeen santal ñu ko bu baax. Waa quartier bi sant nañ ko de, gërëm nañ ko ngir diine. Dara taxul ñu sant ko, gërëm ko ngir taxawaayam ci diine. Waxtu julli bu nekk Ñëpp danañ tardé, muy imaam yi, waaye doom des moom. Loolu nag ku la ko Yàlla defal nag, war nga koo sant bu baax, war nga koo gërëm. Quartier bi yëpp sant nañ ko, gërëm nañ ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ni Yàlla defal leen tawfiix. Moom ñii Yàlla ni Yàlla yàggal ko fii. Di commencé tey nag 120 at ci kanam, te fu mu gëstu rek ñu gisuñu. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla ni Yàlla defal ñu ko. Kon sant nañ bokk yëpp, quartier bi yëpp ñëw nañ. Képp ku mu am, tabarakallahu, teew na ci jataay bi.
Teewal na boole ci.
Waaw, teewal na. Bàyyi daam nee ne teew na te teewal. Loolu nag am na solo. Kon tabarakallahu ñu ngi ko koy sant di ko gërëm. Kaddu boobu rek lañ doon yëkkate. Xaaj daam sa turandoo bi tabarakallahu mënuñ ko fay. Waaw, bu ñu sañoon daal suñu borom bàyyi ko fi 120 at, waaye mu tàmbalee tey nag, te fu mu gëstu rek mu gis ñu. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla ni Yàlla defal ñu ko. Sant nañ bokk yëpp. Kaddu yi rafet na, lii mooy kaddu. Waaye bu du woon loolu, bu dul woon li ñuy wax ci moom, du ñu yëkkati kaddu. Dañoo ñëw rek mu gis ñu, mu gis ko nag, ñu xam ne lépp lu mu nekk ñu nekk ci, ñun lépp lu ñu nekk moom ñii dana ci nekk dem jeex takk nag. Kon buñ dañ ko doon fay si bor. Ku fi ñëw ci quartier bi dangaa ñëw bàyyi daam ni xaadimul masjid ñëw fay ko bor, waaye kenn ñëwul fii nag pour lebal ko. Kon tabarakallahu loolu mooy kàddu boo xam ne war nañ ko yëkkati ci tur jàkk bi, imaam yi fi nekk yëpp, waa quartier bi yëpp nag, lii mooy kàddu bi. Ku fi tooy nag te kàddu bi benn lay doon. Sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam. Tabarakallahu imaam Hadj Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax. Tabarakallahu lii am na solo. Nit amul lu dul besam. Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, Yàlla ni Yàlla yokku leeram, daana wax ne nit kenn du ko xeebal besam. Bàyyi daam nag lii mooy besam, moo aaye. Kon ku aaye nag tabarakallahu bu sañoon ku mu am rek mu gis la. Kon ñëw nañu, quartier bi yëpp ñëw nañ, sa xarit bi yëpp ñëw nañ, ku ñëwul ngantaa tax ñëwul. Waaye fa tabarakallahu kaddu boobu rek laa doon jottali mbokk yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Masha Allah.
Sëñ Mansour, dañuy ñaan ñi toog ci garab gi.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ñëw dugg si ci bâche bi.
Waaw, ñi ci
ndax place yaa ngi nii des na. Te dañu bëgg a tàmbali waxtaan bi, ñu ngi leen koy ñaan rek.
Waaw, dañuy wax rek ni bind bi ñu war a tari, Yàlla dafa dogal ci sunu kenn ci sunu sëriñ yi. Xam naa ñun ñooy gën a fàttaliku ndax boobu ay ndaw lañu. Ànd ak Abdoul Aziz Cissé Dabakh ak ñoom Abdou Sarr, mu di ñu jàngal matnu Ajrumiya bu ñu bàyyi ko ci Oustaz Malick Diop. Maa ngi fàttaliku bi may tari bind ba, mu delloo ñu ne nañu delluwaat ñëw tariwaat. Dafa kasun yaa malikil usulu rana xajun furuuha xalilu li rafiqul dawalanun falaka yax li nasbi kullahu kayfa sanax wa suxa lil jazmi wa naibaatu asharatun kama rawa thiqaatu abwaabuha allati biha tanuubu la tajajun malamu yaa xabibi. Ñu topp ko ba xarfu jar, ismu majruur bil ba, ñu i'raab ko ci wolof, i'raab ko ci arab. Bu mara bu tafsiree ba pare, Baye Malick Faye, ñu làqu ca ginnaaw, ñu nekk ay ndaw di leen déglu ji di ko toppaat sunu kanam. Loolu lee mu def ay fan. Heure bu ñu egsee rek, léeg-léeg ñu ñëw soxnaam ni ñu dafa génn, dañuy daal di sunu xol day métti. Abdou Aziz ne ma maire bi nañ ko tuddee dafa génn. Bu ñu egsee ba ci bunt bi daal, daf may déey ni ma nañ dem ndax Yàlla bu na dafa génn, Yàlla bu mu ñu ni dafa génn. Mara boo ko soxla dafa génn. Su ko defee sunu xol bi naqari. Lu ñu am lu dul jël bind rek, jël bind moo nu ko gënal. Moom it mu nekkoon borom yitte, waaye nag mu fonkoon daara ji lool. Kon loolu dana baax ñu présenté leen ko. Kon buñ fi nekkee war a am tuuti lu ñu tari, moom mu toog ak jotaay bu yàgg bi. Kon bala muy dem ñu xam ne liñ fiy tari lu ci bari ci ñoom la. Kon Yàlla Yàlla dolli ko. Maa ngi dégg am ku naan Pape Sylla, ñu ni ñoo bokk Gomalan. Maa doon jàpp nopp di ko jàngal lu bare bari. Moom Pape mii nga xam ne sàcc bu rëy la. Dégg nga, sama doomu di jaay Voilà, kon loolu ma ko doon jàngal fii lañ ko root min al hadra al malikiya. Jërëjëf Sarr, barakallahu fiik.
Barakallahu. Waaw kay imaam, jërëjëf Sarr.
Baayam
Aywa, kon bu ko defee ñu jekkalaat toogaay.